Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
سيدي الحاج عبد الله التجاني الكولخي، يا همة برهام احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، mbokk yi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi al muqaddam Cheikh ay góor gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay. Bi ma naan ñu jox la kàddu gi, maa ngi bàyyi woon xel rek ñu bàyyi la nga waxtaan, jëriñ ñu bu paree ñu ñaan taaru. Waaye alhamdulillah, ko am ay ganam dañuy laa bëgg nga doxalee mënuñ ci dara. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu suñu baay, macha Allah, di ko ziyaara, di nuyu suñu yaay di tey ngaari, di ko ziyaara ak mboolem njaboot gi. Waaye sunu xarit, sunu soppe, di sunu rak Cheikh Mouhamad Talla Thiam ñi nga xam ne moo waral lii, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wax ne Cheikhul Islam Maulana Alhaji Ibrahim Niass daf ñoo laaxee biir ne: yabna alkiraami ala tadnu fatura ma qad xaddasuuka fama ra'in kaman samia. Yow doom ju baax ji, bul toog rek di wax ne dégg naa ñu naan, fexeel nga jege, nga gisal sa bopp, ndax gis ak dégg bokkut, gis ak dégg bokkut. Moo tax Cheikh Ibrahima daan wax ne: fa ara wa asma'u min haysu la yara alfata wa yasma'u. Cheikh Talla, Yàlla daf ko dimbale, boole ko góor gu baax gi, mu ommat ko ne ko: ha anta wa rabbuka, mu xàmme Yàlla, teg Yàlla ci kanamam, doyloo ko walis lépp. Damay wax ma ne ñun taalibe Baay Ñas yi, suñ ngénte ak suñ céet ak suñ dëj ak suñ anniversaire lañu emele. Lépp luñ ciy def mooy tudd Yàlla, bëggee Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu, ndax bëggee ko rek nag mooy mbégte. Bàyyi ma ne bëggee ko rek mooy mbégte. Dégg nga, Cheikh Ibrahim, bëggee ko mooy mbégte. Nit bu xamut lu mu war a bëggee du bég. Te borom wayu daf ne: yanaalul fayda man waafaaka bi tasdiq, yanaalul fayda man waafaaka bi tasdiq. Am na faydu ki la ñëwal, waaye ànd ak dëgg. Ñu ngi sant Yàlla. Cheikh Barham wax na ko ne dañoo jógee Taïba Niassène. Taïba Niassène bu nga xam ne wax naa démb ne Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahim radiyallahu anhu, ay maam Astu Jànq boobu nga xam ne moo ñu yóbbu woon Taïba Niassène, yàq nañ ko démb, mu neex lool te du jeex, te kenn kenn du ci lekk ba ne suur naa, waaye ku ci ne di lekkit doomu sa xiif. Mooy añ ba Cheikhaani waxoon ne: bahrul miyaahi kafa minhu sharaabu wa min bahril maarifi laa yakfi siwa al-gharaq. Man de géejug ndox sangoog naan doy na ma ci, waaye géejug maarifatu billahi la rek mu ma ci doy. Moo tax Cheikhaani waxaat ne: fa waa ajaban bil garbi qad talaa alchamsu biha al aynu qarrat wa tama'annat biha annafsu biha kawlaxun daat wa siinun wa saalumun wa daat biha alislaamu waftaxara aljinsu. Fa waa ajaban, maa yéemu, waa yéemu leen yéen, bil xarbi, ci soxub jant gii, qad talaa alchamsu, fi la jant fenk, kenn musu koo gis, ndax jant Fi mu war a soxee dafa am fu mu war di fenkee. Ñi toog rek gis mu fenkee fam daan soxee. Cheikhaani ne fa yaa ajaban bil garbi qad talaa ash-shamsu biha al aynu qarrat. Loolu waral xol sedd. Bi jant bi fenkee fi mu daan soxee, waaye xol sedd na waaye. Moo tax Maam Malle Cam ne Baye mooy sedd xol. Ne Baye, ñu ne ko amu ne moom mooy sedd xol. Biha al aynu qarrat wa tma'anna biha an-nafs. Mu ne bakkan yi dal. Kuy ànd ak Cheikh Ibrahima di jaaxle, yow xamoo Baye radiyallahu, ngay tiit, wallahi xamoo Baye, ngay jaxasoo, paniqué, wala ngay am tuumaayin, yow xamoo Baye radiyallahu anhu. Biha al aynu qarrat wa tma'anna biha an-nafs. Mu ne biha Kawlaxun daat, ci la Kawlax leeree. Du Kawlax kese de, biha Kawlaxun daat wa Siinun wa Saalumun, Siin ak Saalum leer, wa daat biha al afaaqu, bihi al afaaqu, mboolem gox yi, mboolem gox yi yëpp leer. Taxaral jinsu koo xam ne sa nite yaa ngi confirmé nga ko, nga commencé dosé. Taxaral jinsu, nit di commencé puukareewu di wax ne man maay nit. Ndax am na koo xam ne gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Taif, nijaayam yam fa fekkoon lan lañ wax? Ba mu ne Yàlla ma yónni, dañ ne ko bu dee Yàlla la yónni dañ ñëw, bu dee Yàlla yónni wul la ñun duñ wax ak ku dul wax. Xam ngeen wax jooju lan lay tekki? Ñoom dañoo wax ba xew seen bopp, mooy ñoom duñ nit, parce que yonentu daf ne Yàlla ci nit ak jinne la ma yónni. Ñoom duñ nit, duñ jinne, moo tax bokkuñ ci nit ñu ci génne seen bopp. Moo tax Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahim radiyallahu anhu, Cheikhaani man na abba mi nga xam ne man ay woyam daf may daan, ndax moom dafa topp bàyyi. Gis nga Cheikhaani dañ ko challenge, maanaam dañ ko cojjal ci Cheikh Ibrahim. Ku ko cojjal, ki njëkk a ñëw ci Cheikh Ibrahima mooy kan? Naar ba, dégg nga ko, wuldu nax wi. Wuldu nax wi seen taalibe la woon, waaye wuldu nax wi dafa ñibbi rek commencé di wax xam-xam yoo xam ne Cheikhaani xam mu fiir dem boole ko baayam, ne ko xawma fan la demoon, xawma kóor yi boobu ñuy wax nangam nangam, wax ay wax. Moo Cheikhaani ñëw fii di wax ay wax. Mu ne ko demal ci sunu xalifa bi, mooy magi papa, demal nga wax ko, man bu ma wax, demal nga wax. Mu dem ci kooku tawat ko, da ko wul nax wi xawma lan lay wax ni, dem ci kóor yi nga xam ne nangam ak nangam, propagande rek lañ man. Dégg nga, mu ñëw fii di te dara dafa wax xam-xam bu mu xamul rek. Mu ne magi baayam jooju nga xam ne mooy seen xalifa, ne ko gis nga kóor yi boobu ngay wax mooy borom jamono de, parce que man fi ne dama di mag, mënuma jóg fi ma toog, waaye su ma doon ndaw ba mel ni yow, kenn du ma jiitu ci kóor yi boobu. Cheikhaani mu ne xëy la xéwén lay jot jot na nag, ndegam sama baay moom wax lii, danaa seeti wul nax bi fi mu jógee fan la, parce que dafa ñëw ne ko aayantu law yéen, comme maanaam ci waxi olof daf ne ko ee béy bi, wul nax bi moo ko wax Cheikhaani, ne ko ee béy bi, gis naa garab gu jege ndox. Dëggal wax ji bu baax, yow mii dugg ci biir pays yi di bind sax mën nga ko lijjanti. Moom loolu la ooxee Cheikhaani, ne ko ee béy wi, gis naa garab gu sax ci kaw ndox, yaani garab gu jege ndox. Bëy dana wakk ci garab gi lekk bu pare sëgg ci ndox mi daal di naan. Dégg nga, léebu ko léebu yëm ko léebu. Cheikhaani radiyallahu anhu daal di jógee fa mu jógee, gàddu ay bagaasam, yaakaar ne Cheikh Ibrahima cheikhu tarbiyati la. Dégg nga, yaakaar ne Cheikh Ibrahima cheikhu tarbiyati, te xamul ne Baay mooy ki nga xam ne cheikhun iza rabba kaana ka ahmadin wa ida takallama kaana misla al asmaai. Baay bu yaree nit nga ne Cheikhu Tidiane yi moo fi jaar. Ah kay, Cheikh Tidiane la, parce que moom moo ne la yaa man yuridu Tidiane ay musafahatan fi bayti barhama tul fiha mukafatan walam aqul fanadan wala mubalagatan wa in aradta fasalniha muwajahatan. Moo tax Cheikhul Islam 1948, 1948, nga xam ne xeex bi amoon ci côté français yi doon rey gars yi dëkkoon Maghrib, ba ci biir zawiya bi dañ daan watat nit ki ko fa rendi. Cheikh Ibrahima toog fi mu toog, yëg ne Barabu Cheikh Tidiane ñu ngi koy toroxal. Bay jóg ñaan audience na dafay dem Maroc. Cheikh Ahmad Sukayrij bindi ko leetar ne ko Ibrahima Niass, ñaan naa la toogal. Bu ne ko damay ñëw. Ñi ñu coloniser français yi bind ko leetar ne ko dafa danger pour nga déplacer. Bàyyi ne damay dem. Balaa ko ke nekk France bind leetar, ki gouverneur bi ñu tegoon fii mu ko njëkk bind leetar ne ko Ibrahima Niass, pour nga bouger dafa danger. Mu ne ko damay dem. Bàyyi mu ne dafay dem, yow nga ne dafay toog. Cheikh Ibrahima Niass ne dafay dem, radiyallahu anhu Cheikh Islam. Ci la gouverneur bi yëgal seen chef bi France, kooku bind Baye ne ko na toog. Bàyyi ne ko damay dem. Ñu xam ne pexe amut. Kooku mooy cheikhul islam. Ñu daal di ko bindaat leetar wan ko ne da ngay dem, waaye nangul ñu tegal la charte. Mooy charte bi, boo demee ci conseil France, seen consul bi fa ngay jaari directement. Benn ñaareel bi, ñu ne bu mu gisee góor googu fa nekk, Cheikh Ahmad Sukayrij lan doon wax, parce que ñi ngi yaakaar ne ñu ngi def plan pour ñoom ñaar bu ñu gisee danañ complot ànd ak seen taalibe yi dal ci kaw français yi. Loolu lañ doon ragal, parce que waxtu ne Cheikh Ibrahim dañ doon yaakaar ne ku war a taal ger la. Te bàyyi waxuma dara, waaye mufti Quds, dégg nga, mufti Quds bi nga xam ne xaritam la woon sax, ba waxee ne dafay taal guerre, bàyyi def ko ne gisee wu ma ko noonu. Man li ma gis mooy war nañoo mën a liggéeyal ci islam te gobar du génn poos. Nu ko Ibrahima Diouf waxee naka gobar génnut poos, xaw ma nag jëlut fetal, jëlut jaasi, te gobar génnut poos. Te Cheikh Ibrahima Niass def na li mu bëgg a def, radiyallahu anhu. Dégg nga, yonent mi daan génne jaasi di ànd ak saxaaba yi ne waxal laa ilaha illallah, nga bañ ñu rend la. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam amut benn taarix ci diine islam fu mu tubalee benn million yi doomi aadama, amut. Taalibeem bii di Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim moo xotti mandig yi bi muy dem. Cheikh Ahmad Sukayri ne bu leen ko toppandoor de, bu leen ko toppandoor de. Xam ngeen toppandoor bàyyi nu mel? Ñu ne ko ah. Mu ne bàyyi mooy picc mi mën a naaw. Ku def sa bopp picc ran ci wetam ne bu naawee nga naaw, bu ne bërëb da nga niroog picc mu saben boppam, picc mu saw boppam. Dégg nga ko, kam tairun faxran yuaddu muzaximan lakum fi lmaali wal janaaxu lahu qussun qassa. Mu ne bëri na ku ne da ngay naaw a daroog moom ba nga bërëb suqi nañ say laaf te yëgu. Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahima Niass ne may jóg, gaa yi ne dañuy jóg, bu ma sañsee ñu sañse, ma kaalahu kaala ak yontu Yàlla Muhammad gi, ñu kaalahu ne dañ may toppandoo. Ma xëtt frontière, nañ xëtt frontière topp ma. Ma ne ma xëtt frontière, nañ xëtt frontière topp ma. Dégg nga ko, nga xam ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu donnu gim donnu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, donnu gum donnu Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu, moo tax mu ne la fa faada minni durar al maani duna taamulin wala taani. Dégg nga, man ay wurusu durru yi maanaa mooy génn ci man. Nekkut loo xam ne dañ mën a liggéey ko ñu fay la, nekkut loo xam ne dama ci sonn. Moo tax bàyyi ma ne mooy fonctionnaire bi fayeeku te liggéeyu dara. Cheikh Ibrahima Niass la, demut bureau, demut ci tool yi. Cheikh Ibrahim ci kër gi la toog, Yàlla jox ko li mu bëgg. Xabaani muraadi qabla ilmi wala shiti. Gis nga gaay, kenn ku ci ne bala ngaa am dara da ngaa sonn bay bëgg a. Genn góor mu ne dafa am benn xale bu ñëw ci moom ne ko: "Bàyyi, man de dama bëggoon nga jox ma tur woo xam ne su ma ko wér daa rek damay am lijaaba léegi-léegi." Mu ne ko: "Loolu rek nga bëgg, doom?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Kaay." Mu toog ci néeg bi, góor gi jàll ci wàlla wanag bi, génnee fa juróom-ñaari caaya yoo xam ne caaya yi fi ñu toog yëpp dafa nooy ba jeex, dafa riddeeku ba jeex. Mu ne mu yëkkati caaya ji, mu yëkkati rek ne ko: "Doom, xoolal." Moo xool, mu ne ko: "Gis nga gannaaw geem?" Mu ne ko: "Waaw, gannaaw gi de jeex na." Mu teg, yëkkati beneen caaya ne ko: "Xoolal." Mu ne ko: "Ma bii niroo naag bu njëkk ba di." Yëkkati ba muy juróom-ñaari caaye, mu ne ko: "Gis nga ñu jeexee?" Mu ne ko lépp dama ko toog di ñaan lijaaba, doom, ba léegi amagu.
Ba léegi amagu lijaaba, jafe lool. Cheikh Ibrahima Niass ñëw, xale bu ndaw, bàyyi raxas la ba nga set, nga jàkkaarloog moom. Dégg nga ko, bàyyi nag ku jàkkaarloog man rek ma xamal la Yàlla. Nga jàkkaarloog moom, daagu ñetti jéegu ya. Ñetti jéegu yooyu mooy cinal Cheikh Tidiane li muy toggee ceeb bi. Laazim, wazifa, hadratul jumaa. Ñetti jéegu yooyu moom la Cheikh Tidiane yi jéggi woon diggante Faas ak Arafa, keroog ba koy yonentu di wax ne jaayante ak gaañ. Nga xam ne yonentu dafa oo yonentu Yàlla Nuux ne ko: yaa Nuux, yaa abal anbiya, inni axtartu wa jaaltu Ahmad Tidiane xalifatan lii. Tànn naa, def naa Cheikh Tidiane muy sama xalifa. Nuux ne ko: qabiltu wa raditu ya rasulallah, nangu naa, d'accord naa. Mu ne: yaa Ibrahim, yaa xalilallah, inni ixtartu wa jaaltu Ahmad Tidiane xalifatan lii. Ibrahima tontu li Nuux tontu. Yaa Moussa, yaa kalimallah, inni ixtartu wa jaaltu Ahmad Tidiane xalifatan lii. Moussa tontu. Yaa Isa, yaa ruuxallah, inni ixtartu wa jaaltu Ahmad Tidiane xalifatan lii. Mu daal di tontu lam tontu. Yonentu jël loxoom bi teg ko ci loxol Cheikh Tidiane ne ko: jaayante naag yow, inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim, faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi, wa man awfa bima ahada alayhi Allaha fa sanutihi ajran azima. Cheikh am kersa sëgg. Mboolem ruuhul anbiya, awliya, aqtaab, abdal, awtaad, mboolem ko am solo keroog toog nga fa jaayante Seydi Ahmad Tidiane. Muy bëgg am kersa, yonentu ne ko: jaayante la gaa ñi, fi Ali ko fi sa jëf mooy sama jëf. Ma ne ko rek ñun ñu ngi fa woon, xam ngeen loolu, jotaay boobu ñu ngi fa woon. Ñetti jéego yooyu ngeen di def si seen kurus yi bët bu set, ngeen di tàbbi fa Cheikh Tidiane tàbbi woon radiyallahu anhu. Ndax Cheikh ba mu fa tàbbee, fa fay tàbbal gaañe, bis jot mu ne Ibrahima Niass kaay, dégg nga ko, yow man maa daan tàbbal, léegi yaay tàbbal. Mu mel ni da ngay gis ne kii moo fi nekkoon ne daf fiy jugee, dégg nga, jox kii muy tàbbal. Déedéet, kenn la moo daan tàbbalee nii ba yàgg mu tànn di tàbbalee nii. Moo tax mu ne la tawaytu wa sahalt, affaire bi dafa xawoon a jafe, léegi dama ko gën a yombal. Dégg nga ko, bu njëkk télégramme moo daan am, dem ba yàgg téléphone télécentre yi am, dégg nga ko, téléphone fixe yi nangam nangam, dégg nga, dem ba yàgg téléphone yii loxo yii amut carte mémoire amut, dégg nga, am dem ba yàgg Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu indi ñu téléphone yi raay mu jàll, raay mu jàll yi, WhatsApp yeeg Facebook yi commencé, YouTube yi yëpp, dégg nga ko, ci barke Baay, parce que atam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu siècle am mooy la siècle de lumière. Mboolem liñ doon jéem ci la sotti. Cheikh Ibrahim ne kaay leen, coono amul ci mbir yi, kafaytu sihaab yi fi tariq anaa wa kulluhum bil jazbi naara munaa. Alaaji Ma Abdu dugg biir Saalum ne bu leen ñàkk bopp, li ñu Cheikh Tidiane digoon ñëw na, kaay leen ñu xañtu ko kër sun baay Alxaaji Abdullahi la ko Yàlla jagleel. Dégg nga ko, Alxaaji Abdullahi moom nga xam ne bi mu génnee àdduna, Alaaji Ma Abdu Ñang radiyallahu anhu dafay jooy di jooy di jooy bañ koy nax. Mu ne yàlla imi fi bukaayi abina fazarni bakaytu li anni saqim. Yow mi may yedd ci jooy gi may jooy sama baay Alaaji Abdullahi, ba ma jooy ngir Yàlla, ndax man damaa feebar te dootuma wérati. Ngir lan? Alaaji Abdullahi bi nga xam ne moom moo fi jógee. Kon Cheikh Ibrahima Niass moomu nga xam ne moom la ñuy bëggee, mboolem mag ñi nga xam ne moom la yar, ñoom la yar, kenn ku nekk boo taxawee ci li nga xam ne wax na ko Cheikhul, wax na ko ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, doy na waxtaan pour taalibe bëggee ci. Bu jegee loolu yëpp, taalibe bi bàyyi mosal radiyallahu anhu ay waari daatam, taalibe bi bàyyi mosal ay waari daatam rek manes na ko waxtaane. Léegoo léeg nag waari daati taalibe yi maanaam dafay garaaw ba du neex a waxtaane ci mbedd. Moo tax nga indi Cheikh Ibrahima mu mën a solu mi, Cheikh Ibrahima mu am itte mi pour taalibe yi am itte. Mbokk taalibe yi nañ am itte. Gis nga kii xewle lii tey, mbooloo mi bariwul de. Baye Taal dafa am itte, dafa am itte, te ñi ko xam yëpp loolu lañ ko xamee. Te taalibe Cheikh Ibrahima Niass dafay am itte. Baye dafa mas a toog néegam mel ni ku ñàkk xaalis. Benn góor ci mag ñi nekkoon Medina dugg ci néegam bay rek jël benn junne jox mu dem bay génn. Bàyyi oo ko ba mu ñëw, mu ne ko diw, mu ne ko ah, mu ne ko nit njëriñ la ñu ànd ak moom. Nit Njëriñ la ñu ànd ak moom. Benn mu defal la lu lay mën a jëriñ, wala mu wax la lu lay mën a jëriñ, wala mu wan la lu lay mën a jëriñ. Dégg nga ko? Wala mu wan la ku la wan lu lay mën a jëriñ. Dégg nga? Waaye koo xam ne suba ba ngoon boo toogee moom ci reetaan ngay nekk. Dégg nga? Ree rek, waxi caaxaan rek. Bàyyi ne laa tastatib aqaawilan wala mira. Bul neex lu ay werante, ay waxi neen ak ay werante. Boo ko defee rek yaa ngi sànq sa bopp. Taïba Niassène gii nag nga xam ne fa lañ indu démb, mooy dëkk bu barke bi. Wax naa ko bi ñuy dugg, ma ne dëkkab Yàlla baa ngi. Génn góor fii ci Saalum, seen dëkk dëkkab kilifa la, te kilifa yu mag lañ, sonn lool ci diine islam ak tariqa tijaan. Kenn ci ñoom Yàlla baaxee ko mu ànd ak cheikhul islam. Waa dëkk bi di ko xas, di ko xas, naan ko Sidi Ibrahima yi nga àndal de, waxuma la balaa mu fi nekk sëriñ wala, waaye balaa muy juddu rek suñ dëkk bi ay téeméeri téeméeri kaang la xam. Kon ñun mënoo leen ñoo dosé dara, mënoo ñoo nangam ak nangam. Xam nga lu leen waa ji tontu? Waa dëgg la, booba ngeen doon am ay kaang, Yàllaa fi nexoon. Fi mu ne nag Yàlla fa toxu Medina, moo tax ma toxu fekki ji. Yaa ngi dégg? Mu ne leen fi mu ne Yàlla fa toxu Medina, moo tax man ma toxu fekki ji. Yaa ngi dégg? Kon cheikhul islam Mawlana Alaaji Ibrahim moomu ñu Yàlla jagleel, te Yàlla jagleel ko Saalum. Saalum te boo tukkee tuuti rek, tuuti rek, da nga xam ne adduna yëpp fi mu ne ay Saalum Saalum lañ bëgg. Te Cheikh Ibrahim dem na dëgër bopp ak Saalum, seen dëgër bopp ak ñàkk bopp dem na ba bàyyi wax ne man rëccu naa sax lu ma nekkee woon Saalum Saalum, lu ma nekk, astafurlah, lu ma nekkee woon olof. Waaw, Baye moo ko wax. Dégg nga ko, nadimtu ala tawallufi, man rëccu naa lu ma nekkee woon olof. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñoom dañoo yaakaar ne waruñoo topp kenn, te ku toppi doo ku topp duñ la topp, ku topp duñ la topp. Dégg nga, Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne wax na maam Ibra Fall ne ko su ma Yàlla bindoon ci xeli baak topp ma topp la. Baye Niass moomu sax dafa wana ne moom sëriñam mooy Alxaaji Abdullahi Niass radiyallahu anhu, radiyallahu anhu asli wa murshidi. Dégg ko, dem ba ne ko qad aisha yahdina ilal haqqi nasiran. Du dëgg yëpp li mu doon liggéey mooy fexe ñun ñu jub. Mas na ko wax maam xalifa, xalifa ñu ngi lay sant de, ñu ngi lay gërëm it. Dañoo màgg fekk nga ittewoo xam-xam ak njub ak mbaax. Suñ la fekkoon nga ittewoo leneen, dañuy foog ne looloo baax. Moo tax ñu fekk la nga ne ci yoon yi ñu ne ca. Xoolal xorma ji, koo xam ne nee na la xabaani muraadi, mboolem luy sama muraadu, lu ma soxla rek Yàlla jox na ma ko. Kañ? Mu ne qabla ilmi, balaa ma fi ne naan damay xam dara, wa nashiati, balaa may am, balaa may sosu. Bàyyi ne fa min nii nawaalul kulli, may satadoo bi ñëpp di jëlee ndox. Wal kullu maani xii, te ku naan ba géex ci man nga naan. Wal kullu maani, bàyyi ne ñëpp sama may lañ, ñëpp sama may lañ. Xam nga ñëpp sama may lañ mooy lan? Duggal ci ilmu baatin léegoo léegi léegi rek nga xam mawqifu Cheikh Ibrahima Niass ci nit ki, nga xam mawqifu Cheikh Ibrahima, taxawaayu Baay ci nit ki, nga xam ne nit mënta exister sans Baay radiyallahu anhu, sans Cheikh Ibrahima. Bañ Baay mooy bañ sa bopp. Billahi, bañ Baay mooy bañ sa bopp. Léegi nag ki xamut loolu mooy wax, mooy ki nga xam ne xamut Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Gis nga léegi-léeg damay toog ba yàgg ma ne man ñun lii ñuy faral di wax dañoo bëgg Baay rek di ko wax wala, mais boo yëree bu baax da nga xam ne bëgg nañ Baay, mais affaire bi dafa nekk dëgg. Billahi, bëgg nañ ko rek, waaye affaire bi dafa nekk dëgg. Lu tax? Alxaqu ma shahidahu al a'daa, dëgg-dëgg mooy li noonu seede. Te am na ñoo xam ne duñ noonu Baay, waaye duñ ay taalibeem. Sëñ Moussa Ka mu Cheikh Ahmadou Bamba, ku ne xam na ko, sëñ Touba la gëm, di ko way guddeeg bëccëg. Keroog bi muy wax waa Sénégal naan leen yaa ahla Tijaan, daw leen toppi Barhama, mbaa léegi ngeen mel ni bal siisan wa balaam. Mais dafa xam li xew maano, moo tax mu wax ko: yéen Tijaan yi, dem leen ngeen ànd ak Alaaji Ibrahima Niass, mbaa léegi ngeen mel ni bal siisan wa balaam. Dégg kon Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mooy taaju Tijaan yi, mooy taaju Tijaan yi. Moom woy na min karamati cheikhina tayu ardi. Way woowu ci biir way woowu lay wax ne Cheikh Tidiane am na ay karaama.
Ba bayit boobu taxul maa jóg de, am na lu may seet ci biir bayit yooyu noonu. Yaa ngi dégg? Déedéet, ci tàmbali ba kaana li cheikh min karamati qawmin laay wax. Dégg nga? Kaana li cheikh min karamati qawmin bàyyi na baahiraati. Cheikh Ibrahim mu ne Cheikh Tidiane am na ci kiimaan yi suufiyanke yi kiimaan bu yéeme. Mais loolu Baye Niass la radiyallahu anhu. Kiimaan Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Parce que xam ngeen ne tariqa Tidiane bu Cheikh Ibrahima Niass amutoon, affaire bi du sotti. Tubaab yi, téere bi ma doon lire tey ci suba bis bi yëpp dafa bëri seen archive yi ci nekk yoo xam ne biñ ko ñemee génne yàggut. Am na ci archive yi yoo xam ne boo xoolee dañ fa defoon croix rouge ne ku ko génne fekk 50 ans dañ lay rey. Ngir lan? Seen diggante la ak Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Léegi nag seen gouverneur bi nga xam ne fii la nekkoon, gars yi dañ ko joxoon ndigal pour mu ut ñoo xam ne carrément dara taxul leen a jóg, dañ leen fay par weer. Fu Cheikh Ibrahima Niass dem, dégg nga ko, ñu ngi koy filmer. Xam nga bàyyi moom mooy secret, agent secret bu mag, du leen ñàkk yi ñu topp Cheikh Ibrahima. Kan ak kan la bàyyi àndal, ñooñu luñ tudd, ban at lañ judd, fan lañ dëkk, yëpp dañ la koy wax ñoom tubaab bi. Dégg nga? Léegi ma gis tubaab bi bi muy rendre compte, tubaab bi nekk France daf ko ne Cheikh Ibrahima Niass ci li wér mooy ne mooy sëriñ bi amee diine islam ci Sénégal. Ba yàgg mu ne ko du Sénégal kese sax, waaye Afrique yëpp mooy sëriñ bi fi amee diine islam. Bind mi soriwul ma dara, am na ci loo xam ne dama ko xaw a sax karama. Dégg, daf ko ne السيد الحاج إبراهيم Niass هو بلا شك أبرز شخصية ليس فقط في ربوع السنغال ولكن أيضا في كافة غرب إفريقيا. Mu ne ko mooy personnalité bi gën a fort boo xam ne tey mi ngi ci diine islam, téye ko ci loxo. Mu ne waxuma sax ci pàkki Sénégal kese, waaye ci Afrique lépp. Ma ne ko wax nga dëgg, waaye sa xam-xam soriwul. Boo waxoon ne ci alam bi yëpp laay mën a ànd ak yow, parce que Cheikh Ibrahim yaliinul janba la fazzan, yaliinul janba la fazzan. Fi nga ko galizul qalbi ba dafa nooy ak wet. Gis nga, bu ma gisee koo xam ne dafay soxor ci taalibe yim àndat, am yum leen war a jox di ko nëbb, dégg nga, wala mu leen di, dégg nga, bëgg di toroxal, bëgg di leen teg ci toogu boo xam ne saa soo leen gisee ku ci sol lu rafet sax nga ne daf may diir mbagg, ku ci nangam ak nangam, billaay loolu du bàyyi. Baye dafa waxoon ñoom maam Serigne Baye ne leen, xam nga ñun doon kaalaw ci peggam, bàyyi leen jox ndigal pour ñu kaalaw. Cheikh Ibrahim moo jox ndigal Cheikh Mouhamad Nazir pour muy kaalaw ci kanam. Cheikh Ibrahim moo doon jox ndigal mag ñi ne nañuy jàng liñ xam. Cheikh Ibrahim jox ndigal Seydi Ali Cissé muy jiite ci kanamam. Dégg nga, kenn ku nekk mu di la wan li nga war a def, parce que bàyyi bu la jàngalee ba nga mokkal du la tënk, daf lay bàyyi ngay jàngalee. Dégg nga, kon nag ñun mbokki ndaw yi, ñunu neen am nañ référence bu mag. Bàyyi ba ñuy jàngal ci Jawaahir Rasaa'il dafa ne walakum fi rasulillahi uswatun hasanatun wa fi cheikhina Ahmad Tijani uswatun hasanatun. Mu dem ba yàgg mu ne wa fi katibihi. Xam moom du tudd boppam, waxtu wu nekk rek mi ngi làqatu. Wa fi katibihi uswatun hasanatun. Jëmmi kii sax am ngeen ci royuwaay boo xam ne royuwaay bu rëy. Dégg nga, xoolal wa bittu naxwa Kurosa wa sural kullu xiina jiitu. Benn dëkk bu mu fanaan, mu ne waa dëkk bi yëpp dañoo kontaan ngir li Cheikh Ibrahima Niass ñëw te ci biir gi ne radiyallahu anhu. Dégg nga, dëkk ba mu dem diine islam saf leen ba bàyyi kontaan, mooy dëkk bi ñuy wax Famoriya. Bàyyi dafa sonnoon, waaye dafa ne laakin bi Famoriya zala nasari. Bi ma duggee Famoriya suma coono bi dafa jeex. Luy jeexal coono bàyyi mooy mu gis ne nit ñaa ngi itteewoo diine islam.
Ñu ngi jël tariqa Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Bàyyi coonoom dafay daal di jeex. Dégg nga? Kon Cheikh Ibrahim moomu yar gim daan yar ñooñ Sénégal, génn yar ko waa Gambie, dugg Guinée def ko Sierra Leone, Mali, dem Niger, dem Nigéria, dem Ghana, dégg nga ko, ba dugg ci biir naar yi, ba dugg ci biir naar yi, di yar ay naar yoo xam ne bu paree ci ñoom dañuy ñëw Koosi di ko bàyyi. Moo tax bi mu digi demee Beyrouth, dem Palestine, Libye laay wax, jugee Libye war a jël avion pour dem fële nga xam ne mooy Europe, Italie. Soldaar yi ko doon garde doyuñ, soldaar yi tubaab yi ñoo mujjee ñëw dimbale gaay. Bàyyi bi ma wàccee Rome, Italie, ñu laaj ma ne ma: "Ah, pape bi mu ngi fi de, atazurul baaba, xanaa da nga dem nga seeti pape bi, doo ko dem ziyaare ji?" Bàyyi ne: "Law daarani xaqan la harwala ila bustaani." Pape bi su ma xamoon dëgg, pape boobu ñuy wax pape Jean Paul II, su ma xamoon dëgg dana dem si sama tool yi kër xayre dem bàyyi leen. Dégg nga? Ñu ne ko: "Bàyyi, lu tax xamula?" Mu ne: "Xajabtuhu bi nafsihi an nafsihi." Man maa jël jëmmam ji xiiree ko, xiiree ko, man maa ko xiiree bopp pour bu ma gis. Dégg nga ko? Law arafani arafa maana qudsihi. Su ma xamoon dëgg dana xam li muy wax sell sell, xol bu sell bi, jëmm ji sell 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 sell. Su ma xamoon dana xam lan mooy sell. Waaw, su boobaa dana xam ne la suuf yanka ba waxoon: "Wa ma allahu illa rahibun fil kanisati." Yàlla, Yàlla, Yàlla anamu ca duus baag, ca cathédrale baag, ca demee. Dégg nga? Mu ne: "Law arafani arafa maana qudsihi." Cheikh Ibrahima moomu, képp ku mas a bëgg nga uy si ko, loo sori sori ñëw nga, loo sori sori ñëw nga. Xam nga bàyyi ñi mu daan indi, ñaata nit ñoo fi tar bii nga toog? Man daal dama gént bàyyi di ma jox kurus, dama gént Cheikh Ibrahima Niass na ma nangam. Mu ñëw laaj Baye Talla wala mu ñëw laaj Cheikh Ousmane Ndiaye. Ousmane ne ko: "Yow da ngay dem nga tarbiya ji wala noppal." Dégg nga? Wala Cheikh Ibrahima am na benn jigéen Banjul, mu ne dafa gént egsi ba ci tefesi Banjul, mbooleem kilifa ak diine bu ñuy tudd ci Sénégal ak Gambie xam na la, gis na la fa. Mu ne da ngay ñëw jiital sa taalibe yi ba ci buntu tefes gi, jiital leen ñoom ñu dugg ci biir géej gi. Dégg nga? Nga di leen xool ba gisatoo leen. Mu ne gars yi di ñëw rek, ku indi ay taalibeem rek da leen di jiital ci géej gi ñu dugg. Ñun ka du def loolu de, ñun ka ileek taalibe dafa xuus ca kaala jiite kalay omat bul di uuteeg moom. Taalibe dafa yoroo ci sëriñ. Mu ne mu gis baay bi mu ñëwee, dégg nga ko, ak dokk beeg dara ji dafa jiitu, taalibe yëpp topp ci kawam. Mu ne mu ñëw xool gaa ñi ne ni may xuusee, xuusee leen ko. Baay dugg ci géej gi di xuus, gaa yi xuus, muy xuus, gaa yi xuus. Loolu de niroo naa keroog bi mu àndee mag ñi ba yàgg mu ne nii. Baay dafa toog rek ne nii, mu ne ñu ne cat kaala gi ne wicc ndox. Mu ne mag ñi xool ko, mu ne suma taalibe diw sàngam doon bëgg a lab ci géej sàngam, moom laa doon kattan. Fu taalibeem war a ne bëgg a lab rek wala dara bëgg laa dal rek, Cheikh Ibrahima du seetaan taalibe mukk tànk fas bi di ko dëgg mukk la àddina mukk. Mën naa dëng rek ba nga foog ne sëriñ bi nekk fi, waaw, waaye buy dëng sax tàmbali na, tàmbali na. Waaye boo demee ba ne ca rek da ngay gis ne dëng sax du amati. Waxuma la luy tuuru nag, bàyyi kenn du ànd ak moom sa yelwaan di tuuru mukk. Soo ànd ak moom, koo fi dégg ñu naan dañ ko daan dégg de, waaye léegi kenn déggatu ko, nañ ko laaj ci lu mu ne, nañ ko laaj ci lu mu ne de. Bëri na koo fi daan dégg ñu naan la borom mbooloo la, jékk ba yàgg ñu ne mbooloo ma tas na, ñëpp ñibbi nañ. Nañ ko laaj ci lu mu ne, ndax lam newoon mu ngi ca, lam newoon bañ koy jox gaay, ndax mu ngi ca. Yow sàmmkat bi ngay sàmmloo sa nag, mu daan dem di sàmmi nag yi di regg, mujj gi léegi dafay xëy xëy nag yi baleen ñi dem mu tëdd ci néeg bi. Loo koy def? Doo ko dàq wutaat beneen sàmm. Nag yëpp ngay génnee ci loxoom, ndax lu dul loolu nag yi dañuy réer. Te bàyyi du sàmm luy réer. Kum sàmmloo it, boo bëggee réeral taalibe yi, da koy nangu de, da koy nangu de. Bàyyi ne taalibe yi day leen déglu ndigali seen muqaddam yi. Feeg ñu ngi leen di digal loo xam ne luñ leen war a digal la rek, dee leen la déglu. Yaa ngi dégg? Kon Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahim du jëy taalibe, du réeral taalibe, dégg nga ko, du nax ab taalibe. Kon nag Buñ dof mukk bañ di ñu nax ngir Yàlla. Nañ jàng ñu xam ne ma ne taalibe Baay jàng français sax, soo ko defee bu sa xaal dëggoo, da nga wax loo xam ne sufiyanke yi kenn mësu ko see mën a wax. Dégg ko, ndax sufiyanke yooyu ngay dégg, ponkal yi ngay dégg ci sufiyanke yi yëpp, taalibe Cheikh Ibrahima yi nekk ca rang ci gannaaw ñoo leen mën. Billahi ñoo leen mën. Dégg ko, fa asgaru atbaa'i. Ban sufiyanke moo ci wax maa fi jubbati illa Allah? Ah, jiili maa fi jubbati, suma poos bi dara ñëw ci lu dul Yàlla. Mu ngi gis poos. Ah, moo tax bàyyi bi mu àndee gaa yi ca xabrum ba, am ci ku ne nii di tibb suuf si. Bàyyi ne ko looy def nii? Mu ne ah, léegi daal dama bëgg a yóbbu suuf si barkale si. Bàyyi téye loxo bi nii, waccax ko, ne ko baal ki am luy tëbb ci moom. Raw nga ko. Oustaz Bara mu ne bàyyi daf ne leen bu leen dugg, taxaw leen. Moom moo dugg ci biir génn. Bi mu génnee ne Baraam yaa ngi biig, mu ne waaw. Mu ne ko bindal lii ma lay wax. Oustaz mu ne ko acca. Mu ne fa jitu xabra qudwatil jiili fa zaarani. Maa dikkal xabru Abdul Qadir Jeylaani mu ziyaare ma. Lu tax? Mu ne li mansabil ali, ndax palto mi ma Yàlla solal dafa kawe. Palto mi la Yàlla solal, lu tax mu solal la ko? Mu ne fa zaaka anni la amalu azalu li xaaliqi, la azalu amalu li xaaliqi wa lil wara masir. Lu tax loolu? Man mooy musuma dañ di liggéeyal ki ma bind, te man maay représentant hu mbindee fi. Bàyyi moo représenté Yàlla ci mbindee fi, mooy mahallu nazarillahi min xalqihi. Dégg nga ko? Moo tax ko mas a diir mbagg daan na la. Kenn mus koo ñemee mas a diir mbagg. Léegi nag tey la neex, kenn ku nekk di wax naan man la. Kenn ku nekk ñëw bëgg lal ci weti lalab Cheikh Ibrahima Niass bi radiyallahu anhu. Ku nekk bëgg ew si gétt ci kanam gétt Cheikh Ibrahima Niass bi radiyallahu anhu. Xam nga lu muy juróom sa nag yi dañuy mujj ne ndekete amoo xont. Ñun ña ngi dem seeti ka am xont kan topp ndànk ci kaw bàyyi. Mu ne bàyyi geesu ne ko ilimaan xeerloo ma, ilimaan xeerloo ma. Am na ñu siy sukkandiku di wax ne kon nag buñ xeex ngir bàyyi, buñ xuloo ngir bàyyi, dinañ ko def de. Bàyyi ku mos a fontoo Cheikh Tidiane mu far la ci aalam, ku mos a fontoo yonent Yàlla Muhammad mu far la ci aalam. Gis nga ñi nga dégg ñu naan la wama Napoléon aw la nii, gars yi ñoom Karl Marx ñoom la nii. Dégg nga Cheikh Ibrahima ñi jamono wanteeg ñoom, ñi jamono wanteeg moom, man ñi ma ci xam ñoo xam ne bàyyi daf leen a tëkku ci téere, amul ci kenn koo xam ne boo xoolee taarixam, dégg nga, bi bàyyi waxee ci moom 2 ans la ciy teg génn àdduna wala un an et quelque. Ki ci mujjoon mooy Ariel Sharon. Ñaata at la sukuraat? Ariel Sharon bi ñaata at la sukuraat bu Israël? Ñaata at? Cheikh Ibrahima ko tëkku radiyallahu anhu ngir lan? Fonto gu muy fonto diine islam. Ariel Sharon dem na ba mboolem pikiir yoo xam ne kuñ ko pikiiroon nga dee, pikiir nañ ko ko, tubaab yi pikiir nañ ko ko pour bëgg mu dee léegi-léegi. Yàlla ne maa bañ, du dem de, foog mu mos di mos mbugal bi. Mënta dem na ba yaram bi di nëb te mënta dee. Dégg ngir lan? Borom jamono moo ko tëkkoon, waxoon wax ko lam ko waxoon. Ngir lan? Ariel Sharon daf doon fonto diine islam. Dégg nga, li ci mujj mooy pape bii nekkoon ci cathédrale bii fii ci Dakar, ki bàyyi doon xas naan ko xabiyun jahulun qasitun xayru munsifin yukadibu taha alhashimi wa yuhin. Dégg nga, tey ku bokkut ci diine islam, lu mu wax ci diine islam ak lu mu garaaw garaaw, ñëppay noppi. Ñu naan dialogue islamo chrétien. Chrétien du toon diine islam. Gis naa fii benn architecte la, du de du architecte de xawma si seen njiit yi la, ku naan jàngale alquran kese du liggéey. Billahi, ci télé TFM lañ ko dalal, mu ne jàngale alquran kese du liggéey. Du ma ko tontu laa, ndax tontu naa ko lu ëpp 100 yoon yi. Dégg ko, ma ne ko waxoo dëgg de, man de jàngale alquran ci laa am li ma moom rek laa xam, te ki ma jàngal loolu rek la dund ba dee. Ñaata nit ñoo ci nekk di jàngale, dégg ko, di ci tedd, mu mën a taxaw di wax ne jàngale alquran. Gis nga façon yooyu, bu fekkoon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu du ci noppi. Waaye tey dañuy wax ne déedéet, dañ baquloo bi nii nangam nangam fii nii, réew mi jàmm fi ne, réewum Alaaji Malick Si réewam Baye Niass réewam ci nañ wax dëgg dëgg nañ ko wax. Bàyyi mu ne réew mi borom xam-xam newu fi. Baye Niass moo ko wax, mu ne réew mi borom xam-xam newu fi, waxul ne ku baaxut newu fi de.
Waxul loolu de, ku baaxut newu fi, waxul loolu de, ku baax newu fi, waxul loolu. Dafa ne borom xam-xam newu fi. Te wax na ko ci gàmm wala gàmm la, waaw, ñëpp di ko dégg. Mu ne man Ibrahima Niass de, ku ma waxoon ne ma amoo xam-xam, balaa ngoon a jot naa la laaj toog. Te wax naa ne sëriñ si fi ne amuñ xam-xam, te ba léegi kenn laajut ma ne ma lu tax nga waxaat. Kenn laajut ma ne ma lu tax nga waxaat. Xëy ku ko laaj, xëy ku ko laaj, ku ko laaj, da nga dégg loo xam ne, da nga dégg loo xam ne mosoo ko dégg. Kon Cheikh Ibrahima Niass moomu ñuy bëggee, dégg nga, ñun ñëpp dañuy bokk waxtu wu ne di wax jërëjëfee Baye. Nañuy bokk di wax jërëjëfee Baye Niass, ndax loolu moo ñuy dundal kat. Baye moo wax ne nañuy wax jërëjëfee moom, jërëjëfee Baye Niass, ndax moom moo ne daawtu rabbi an yaumma hadi kullal wara wa yahmaduna sa'i. Ñaan naa Yàlla ñëpp jubee ci man, buñ paree ñu sant ni may doxee. Ni muy doxee mooy lan? Mooy dox ci njub, dox ci rafetal diine islam, dox ci déggoo, dox ci déggoo. Baye dafa doon bëgg ñëpp di déggoo, déggoo, ñëpp di àndoo, waaye ku wàcc yoon rek mu teg la ci yoon léegi léegi. Léegi ma doon nettali keroog Seydi Ousmane si jotaay si tey laa ko gis ci téere bi, Seydi Allal Alfasi la. Seydi Allal dafa nekkoon borom xam-xam ba pare raglu, gaa yi bëri ñemewuñ ko. Waa Azhar, waa Saudi Arabia, ñëpp dañ doon musulu ci ayu Allal, Allal Alfasi. Keroog bi mu waxee waxam jooju ma doon wax ne Senghor dafa tëj Mamadou Dia Kédougou, nañ dem taso tëj kaso. Baye Niass dafa jóg radiyallahu anhu ne ko: Allal, lu tax nga wax wax yéen? Xanaa Maroc bi nga dëkk tëjuñ fa kenn? Kanaa Arabie Saoudi gii ñuy waxee tëjuñ fi kenn? Kanaa Égypte tëjuñ fa kenn? Kanaa Iraq tëjuñ fa kenn? Xanaa Palestine? Xanaa demet, xanaa tëju leen fa ku ngeen tooñ? Bala ngeen di romb seen réew yi di dem ba Sénégal ba Kédougou di tëj kaso ba, toj leen seen kaso yi ba pare, toj leen seen kaso yi. Bu loolu amul, wax ji bu mu ko déggati. Waaw, case close, case close. Cheikh Ibrahima dellu ci toogam bi toog, gars yi yëpp noppi, borom xam-xam yëpp noppi, parce que Baye bu waxee ba pare débat bi jeex na. Moo tax fii bi gars yi di dof dof lu mu leen Alaaji Abdoulaye mii suma doom, yéen ñëpp moo leen ëpp xam-xam, te bu ma waxee du ci teg ba. Ah, Alaaji Abdoulaye mii nii te digg nga téere bi ma lay wax ni gars yi bind nañ ci benn rixla boo xam ne Baye dafa yónni Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop ak Alxaaji Abdoulaye Niass. Tubaab bi ne, tubaab bii fi ne, turam bi dafa xaw a naqari, moo tax du ma ko bëgg a wax, jàngkati français dañ may ree. Dégg nga, ne ko seetal ma ñooñu Cheikh Ibrahima Niass yónni kan ak kan. Mu ne ko Oustaz Barham Diop la woon, am na keneen kuñ àndatoon. Mu ne ko ki leen jiite ku dut Ibrahima Niass mi ko yónni ci borom xam-xami Sénégal yi moo leen raw. Abdoulaye Niass lañ koy wax, taawi sëriñ bi la. Nii la ko tubaab bi waxee, Abdoulaye Niass la tudd, taawi sëriñ bi la, waaye borom xam-xam bu ne Sénégal rek moo la raw. Mu ne ko ñeneen ñaar ñi nag taalibe lañ ci sëriñ bi, kenn ki Ibrahima Diop lañ koy wax, at sàngam la juddu, dëkk sàngam la dëkk. Keneen ki diw sàngam lañ koy wax, xaw ma, defe naa Baye Ahmad Ñang la. Waaw, ne ko diw sàngam la tudd, moom it at sàngam la judd. Tubaab bi dañ li ñuy jël dara du manqué, dégg nga. Waaye xoolal, mu ne Alhaji Abdoulaye moomu borom xam-xami Sénégal yëpp moo leen raw te doomi sëriñ bi la. Tubaab boo ko wax de, koo xam ne du sax jullit. Kon bu bàyyi ne Abdoulaye mii sama doom la, te bu ma waxee du ci teg baat, te yéen ñëpp moo leen ëpp xam-xam. Ah, lu gaa yi di waxati. Kon Cheikh Ibrahima ma ne mooy neex a ànd ak gi, Cheikh Ibrahima mooy neex a bégee gi, Cheikh Ibrahima Niass mooy sedd xol bi. Xoolal mag ñi ko doon dundal bëgg ko ba léegi, boo toogee ak ñoom rek yow da ngay dem sax, yow da ngay sax dem. Kon ñun ndaw yi buñ bëggee egg fi mag ñi newoon, nañ teg suñu tànk fu leer nañ. Dégg ko, ñun ñi Yàlla nattoo ñuy wax, maa ngi ñaan, baat bi may tëjee mooy maa ngi ñaan mboolem koy wax nañ bàyyi xel ne dañoo am ak rendez-vous internet. Du lu ñu neex wax, te léegoo léeg nga dégg ay wax yoo xam ne da ngay siiku, da ngay siiku. Baye dafa am lu ñu jàngal. Baye Niass kan moo gën a dégg arab? Ku gën a xam ay alxuraan yi? Déglul waxtaane Baye.
Bàyyi luy jaay di ko jottali. Bàyyi du wax sa arab, lépp olof la koy wax. Xam nga loolu lu taxoon mu di wax, mu doxoon di ko def. Taalibe bu jub nekk ci yoon wi, waari daal yi ñëw, Yàlla mën na laa xamal aaya alquran yi, mën nga koo bañ a wax mu baax, hadis yi mën nga koo bañ a wax mu baax, waaye mën nga koo wax ci olof ndax dégg nga maanaam yi. Ngir Yàlla, emal ci loolu, emal ci loolu. Waaye boo bëggee jël bayiti bàyyi di damm ni la neex, aaya alquran yi ngay damm ni la neex, hadis yonent yi ngay damm ni la neexe, am na noon yoo xam ne ñu ngi taxaw di ñu seetaan te ñun lañ yàkkamti. Bu ko defee dañ naan xoola Ibrahima Niass ak taalibe, loolu la ñuy wax. Ndeysaan, Ibrahima Niass ak taalibe bi nekkuñ ci lu dul lu baax rek lu jub. Waaye boobaa noonu lañ ñuy reetaanee. Lu tax ñu wax loolu? Yow mi def loolu yaa ko tax. Kon ñun ñuy wax nañ jàpp ne waxi démb ak waxi tey bokkut. Internet mu ngi nii, àdduna bi yëpp ñu ñuy seetaan, dégg nga ko. Kon nañ bàyyi xel li ñuy wax ngir Yàlla. Ku bëgg a jiite da ngay jàng, ku bëgg a jiite da ngay jàng rek. Yàlla dénkut nit ne dañoo war a xam, waaye dañ góorgóorlu. Tey xam yomb na, dégg nga. Da ngay dem ba tëdd ci sa digg lal ba di déglu ay audio yoo xam ne Cheikh Ousmane Ndiaye moo ci jàngale Jawahirul Rasaa'il, dégg nga ko. Toog si sa digg lal ba di bëggee laa ilaha illallah yoo xam ne Cheikh Aqib moo la bégal, dégg nga ko. Demeet koo xam ne laaye na la biir, ku mel ni Baye Talla wala Cheikh Barham, dégg nga ko, nga tëdd si sa lal ba di ko déglu normal. Kon boo bëggee mokkal ay abiyaat dans la yomb. Tuddkati Yàlla yi, maa leen di ñaanal Yàlla. Yéen xam ngeen ne man dama leen a bëgg, nattu laa xam ci yéen, billaay dama leen a bëgg. Maa ngi ñaan Yàlla, nit ñi Yàlla dénk xam-xam, nañ dimbale tuddkati Yàlla yi, nañ leen dimbale ngir Yàlla. Tuddkatu Yàlla boo xam ne, dégg nga, sa xel yow dafay daj ne su ma amee gàmmu mën naa koo jox mu gàmmul ma gàmmu. Bu la Yàlla dénkee xam-xam, war nga ko utal war waay sax. Dañuy sonn ci luye lool, luwaas ci sonn. Am na si ñoo xam ne bu ñuy dem daayira du ñu am sax paas, dox ko sonn. Léeg-léeg ñu dem ci daayira, damay gis daayira yoo xam ne wala gàmm yoo xam ne tuddkat Yàlla yi liñ leen di may ci taabal ji, ñu organiser affaire bi, dañuy ut kuy dajale xaalis bi. Xaalisu tuddkat Yàlla, ku du tuddkat Yàlla yoonam newu ci, yoonam waru cee ne. Loolu awma benn complexe pour wax ko. Man dama ne haddiyay sëriñ duñ ko compter. Xaalisi taabali tuddkatu Yàlla, ku tuddut Yàlla yoonam newu ci. Man Ahmad Dame Niang maa wax loolu, man la concerné. Xaalisi tuddkatu Yàlla yi, ku tuddut Yàlla sa yoon newu ci. Xaalis ab haddiyay sëriñ duñ ko compter. Boo ci compter hadiya yi dañ koo dajale pour sëriñ timbal jox ko ba compter mu compter. Bu leen nag moo ne la ah dama ànd ak samay mbokk sëriñ de compter ma ko, kenn ku ne nga jox ko nga def ko. Waaye hadiya sëriñ yow loo ci compter? Hadiya sëriñ lu ci compter? Xaalisi taabali zikar ak hadiya sëriñ, ma ne duñ ko compter, joxal seeni borom. Loolu la mbiri nañ xam lan la ñu di ko doxalee noonu. Su ko defee mbokk yi, kontaan naa. Dama ne woon du ma sax waxtaan wala tuuti laay wax, waaye dama xaabaabal ndax suñu soppe mu aye mu Cheikh Mouhamad Talla mii. Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko feete ay ati at. Man sax ma ko ñeedi, billaay ñeenaa ko. Ñu defal bàyyi démb birthday, tey ñu defal ko. Mu bëgg bàyyi lool, bëgg bàyyi sam gi dafay gën di firndew rek. Dégg nga ko, lii dafa neex. Añ ak maam asu jànq bi fanaana gut. Xam nga añ, ñun suñu añ yi buñ ko dencee, buñ ko dugal ci frigidaire ba heure bi, añ ak démb buñ yekkoon ci takkusaan ba heure bi, dugaluñ ko ci frigidaire, defuñ ko nenn, waaye fay lan du bu maam asu jànq bi de. Wala boobu day bu dee forox na de, nu mu gën a foroxee fay gën a neex, nu mu gën a foroxee fay gën a neex. Dégg nga ko, tombeeg bi muy am 24 heures, balaa muy am 24 heures, suñ mbokk mi Cheikh Talla, birthday bi, happy birthday to you. Ñu ngi lay wax joyeux anniversaire. Yéen nga dund 100 at ak 75. Yàlla daana may gaay yi ñuy dund ay 200 at. Lu Cheikh Aziz Ndiaye doon wax, ay affaires yi tëjal lii demaat ñëwaat ak yooyu, ndigam fii xataluñ fi kenn, dañu fi bare ñu toog, defuñ dara fële, ay dem fële. Ñun maanaam niñ nekkee nii daf ñoo neex, toog rek di bëggee Baye Niass radiyallahu anhu, ñoo neex. Toog bu garab gi yaanoo ñu muñ, parce que xam nañ li muy wax. Dégg nga ko, bu xaj bi bawee ndeysaan ñu ànd ak moom ca zikaram sa, bu ganaar gi sabee ñu ànd ak moom ca zikaram sa.
Dégg nga ko, buñ ne nii micro bi yëngatu sax, ñu ànd ak moom ca zikaram si. Lu yëngatu ñu ànd ak moom ca yëngatum ga. Ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ba Yàlla mu ne walakin la tafqahuna tasbihahum, ma ne ko génnee ci taalibe Baay Ñas. Yàlla ko wax de, mu ne loo gis rek ma ngay sàbbal Yàlla, waaye yéen yéen a xamut ni ñooñu di sàbbaalee. Ma ne Yàlla génnee ci taalibe Baay yi. Taalibe Baay lu ne kondal xam nañ ko, xam nañ ko. Dégg nga ko. Yal na Yàlla xamal ñu lépp, yal na Yàlla xamal ñu ci ay bu baax ni duyal ñu si bañ feesal del. Cheikh Talla, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yow say rakk ak say soxna, te mooy soxnaay rakk yeeg kër gii, yal na nekk làquwaay, yal na Yàlla bu mu dañ di rawwaay, Yàlla bu mu dañ di wàccuwaay, Yàlla bu mu dañ di kër Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Képp ku fi dugg, Yàlla nga yëg ne jëriñu nga. Waxuma laa ku fi dëkk, waxuma laa ku fi juddoo. Kaaraange nga Cheikh Ibrahima Niass xaare woon taalibe mi, dégg nga ko, ne xasantu ahbaabi bil hayyi al qayyumi yaxfaduhum kay yudriku marumi. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla wàccee mbóot moomu ci kër gi. Mbóot mi bàyyi ñaanoon Yàlla ne asaluhu an yudiima lil hifza mada umri falam artad rida zawi rida. Maa ngi ñaan Yàlla mu wattuma sàngee ma mbalaanam sutura, bëgguma sàngoo mbalaanam koo xam ne dafa na ma xalak. Maa ngi ñaan Yàlla képp ku fa dugg rek, yal na la Yàlla sang ci barke Cheikh Ibrahima Niass. Koo xam yàlla na texe. Ñu ngi lay ñaanal képp koo xam yàlla na ko Baye Niass bëgg, radiyallahu anhu. Ñu ngi ñaan Yàlla képp kuy sa njaboot yàlla na mucc ni mbaam xoox muccee ci tabaski. Ñu ngi ñaan képp koo yéene jàmm, yàlla na mucc ni mbaam xoox muccee ci tabaski. Waaye ñu ngi lay wax ne képp ku la diir baaram pour bëggal la lu duhut noonu, ñu ngi ci kaw. Man maa ngi lay wax loolu. Ibrahima Diouf la waxoon ne lan la wax Cheikh Ibrahima Niass, mu ne ko lan? Képp ku la bañ igoo nga ci xelam, lu mu dégg moom la. Maa ngi lay wax ne képp koo xam ne pare na pour def la dara rek, ñu ngi ci kaw, lu mu dégg rek ñun. Barke Cheikh Ibrahima Niass, dawuñ ci dara. Wax naa ne ñun kortukat yeeg, dégg nga, suulkat yeeg, renkat yeeg, dégg nga, xaatimkat yeeg, luñ xam nañ def amul problème, takkuñ naanuñ, amul benn problème. Ñun Baye Niass mooy suñu kaaraange. Baye defar na lépp. Ñun Baye la ñuy takk, Baye la ñuy sangoo. Benn sëriñ ci dëkk sàngam, sëriñ Mamoud da ko fekk ñi di ko rang. Sëriñ Mamoud bëgg koo gis mu jafe, te moom taalibe Baye. Bi sëñ Mamoud demee ba gis ko, sëñ Mamoud da ko nettali ma dégg. Mu ne mu laaj ko ne ko mbóot mi nga xamee, xam nga dafa am fay, mbóot mi nga xamee laa bëgg nga jox ko. Sëñ Mamoud mu ne waa ji ne ko mbóot mi su ma la ko joxee du la jëriñ parce que doo ko gëm. Mu ne ko waxal ma, waxal ma rek. Mu ne ko billaay mu la ko waxee du la jëriñ. Mu ne ko mbóot mi lan la? Mu ne ko maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne ñii ñàkk am doom ma leen di defal ñu am doom, dof yi ñuy takk di leen indi ma leen di faj ñuy wér, gumba yi may xolloo, xaajo yi may faj yëpp, binduma dara lu dul yaa Cheikh Ibrahima Niass, yaa Cheikh Ibrahima Niass. Te jàmbu xeebu bi di wax ak yéen sax, yaa Cheikh Ibrahima Niass xam na ci dara, ndax xam naa waajoo xam ne jabaram dafa ëmb ba 8 mois, 8 mois, dégg nga ko, ba début neuvième mois bi, bu docteur yi seetee dañ naan jigéen la. Mu ne man góor laa bëgg ndax kii Baye Niass laa ko bëgg a tuddee. Saa yu ñu écho ne jigéen la, mu ne man góor laa bëgg ndax Baye Niass laa ko tuddee, laa ko bëgg a tuddee. Ah, waa ji nekk ceeb nekk rek, yaa Cheikh Ibrahima Niass la doon jëfandikoo. Docteur yi taawu liir bi, keroog bi liir bi juddoo, biñ ko xoolee dañoo waaru. Te loolu yaa Cheikh Ibrahima Niass moo ko def, barke Cheikhul Islam. Kon yaa Cheikh Ibrahima Niass lim bàyyi mooy busol bi, bàyyi mooy feuille de route bi. Wax naa ne tey mboolem kuy ñaan Yàlla muy nangu, boo waxalee sa bopp dëgg, da nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass ngay gis mu di la wan yoon. Moo tax léegi ñun lan la ñuy ragal? Lépp loo xam ne dëgg la te buñ ko waxee duñ tooñ kenn, Nañ ko wax. Am na dëgg yoo xam ne comme boo waxee da ngay tooñ. Waaw di am na koo xam ne baayam dafa bañoon Baay Ñas, lu ne la ko def. Moom tey mu ñëw nekk taalibe Baay. Est-ce que teggin la moom mu toog nga koy wax li baayam defoon Baay? Xam nga loolu du teggin. Ngi noonu. Sénégal gi am na fi yoo xam ne téere bii ma téye woon nii, téere bii ki ko taalif, bi mu koy taalif wan na ma kayit yi, am na yu ma ci woon ne ma gis nga yii, ma ne ah, mu ne ma du ma ko dugal ci téere bi, bu ma ko ci dugalee réew mi tàkk. Mu yaa ko gis, ma ne waaw, mu ne ma bu ma ko ci dugalee réew mi tàkk. Te mi ngi nii ne waat dëgg la, tubaab yi ko bind. Kon du lu ne la ñuy wax. Waaw, du lu ne la ñuy wax. Moo tax léegoo-léeg gars yi bu nekkee fële mbaam yeeg kii gars yi di baw di wax lu ne, ma leen def leen ndànk rek, boo leen bàyyee si li xam fa bari de, teggin la ñu am rek. Waaw, waaye li xam bari na lool. Suñu yaay mii ñu ngi koy ñaanal Yàlla, njaboot gi yal na fekkee seen njëriñ. Ñëpp yal na fekkee seen njëriñ ci barke Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Lii yëpp moo ko liggéey. Waaw, lii yëpp moom la, ndax doom yi dañ juddu fekk ko muy bëggee Baay, fekk ko mook suñ baay ñuy sonn di bëggee Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Daj lu ne, dégg ko, daj lu ne, dégg ko. Man ñoom mën nañoo wax li Baay waxoon ne mazzaqu jildi jihaaran axrajuni min makaani duuna zanbin gayra anni hubbu Taaha. Baay Ñas mu ne man defuma dara di lu ne ñu ma koy wax, ñu ngi yàq sama der bi, di ma wax lu ma defut, dégg ko, di ma dëkkal fu ma dëkkut, bëgg yonent bi rek moom ko teg. Moo tax léegoo léeg xale yu jigéen ñi tey ku ciy sëy, buñ ma nee naa wax ak moom, dama lay wax ne bala ngaa dem dama waxtaan ak sa yaay, mu wax la tuuti ci lim daj ci néeg sëy. Su la ci waxee tuuti rek, boo demee danga moom. Te buñ wax jigéen buy sëy ne ko boo demee defal ni sa yaay, dégg nga, innové dafa war a am. Boo demee da nga war a def lu sa yaay defut ci mbaax, ci góorgóor, dégg nga ko, ci innové ci. Kon nag dégg nga loolu su ma daan suñ daan muur wala ñuy takk laa koy digal xale yu jigéen. Su boobaa ma ne leen nag néeg lu koy neexal complexe amu ci, dégg nga ko. Cheikh Ibrahima Niass, est-ce que xam ngeen, ma jox leen benn taarix. Baye am na kenn ci soxnaam yi, mi ngi Dakar, mi ngi dund ba tey. Man naam dana seetaan lii may wax. Xam ngeen maa ngi en direct kay. Waaw, digg raay ci fi mooy digg raay bi. Lan laa leen waxoon fële ci tali ba, digg raay bi ci laa ne. Baye Niass oto bi turi soxna si lañ plaque. Jamono jooju fonctionnaire sax xamaguñ loolu, fonctionnaire sax xamaguñ loolu. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dafa branché. Dégg nga ko, moo tax ñi ko bëgg dañoo war a branché, xam lu baax, set wecc, sell, dégg nga ko, te dal, bañ a tooñ, xeeñ lu neex, di lekk lu neex, dégg nga ko. Li ma daan tooñee gars yi, nay sedd, nay saf suukar, ba pare nay nooy, amul benn problème, dégg nga ko. Ba pare bu takk jigéen ju ñaaw de, déedéet, bu takk jigéen ju ñaaw de. Taalibe Baay day takk jigéen bu rafet, xale bu rafet ngay takk. Ma mën a ànd ak moom sax, waaye nga xam ne dafay takk jabar, bu ñëwee di ko présenté naan sama mbir gis nañ ko fii, dégg nga ko, du def loolu de. Baay Ñas taalibeem dafay bëgg lu baax, dégg nga ko, rafet, waaw, mën a am doom yu rafet yu baax, mën a gaaw mokkal alxuraan, dégg nga ko, mën a gaaw jàng téere yi mokkal leen, dégg nga ko, dégg nga. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla may ñu bëgg Baay te saxal ko suñu xol bi, te mbokk mu nekk istimraar yéen demati dara bu ñu ko yàqal. Yàlla bu ñu dara yàqal Baay, Yàlla bu ñu dara yàqal Baay. Lu mbir yëngatu yëngatu, lu affaire bi jaxasoo jaxasoo, lum neex neex, luñ ko rafet rafetal suñu bët yi, bu dul Baay rek, Yàlla ñu ko Baay Ñas xañ. Nañu may xalal, bu fekkee duñ ko def ci Baay, Yàlla bu mu ñëw. Doom juñ nar a jur, bu ko Cheikh Abdou Barama daan waxee, bu fekkee bu ñëwee dafay uuteeg ñun ci liñ nekk taalibe Baay, Yàlla bu mu judd. Dégg nga, képp kuñ nar a am te du nekk taalibe Baay, Yàlla bu mu ñëw ci barke Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Ku ci nar a nekk taalibe Baay, maa ngi ñaan Yàlla, man doom ju ma nar a jur nga war a nekk taalibe Baay ba pare, mag ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal Baay, boo leen pare pour weddi, Yàlla nga dee balaa ngay bul juddu sax, bul juddu. Mag ñi fi nekkoon di liggéeyal Baay ba Baay gërëm leen, doom ju ma nar a am mu weddi leen ni mag ñi daan doxee wala mu leen di xeeb, kooku Yàlla bu mu ñëw. Ndax mag ñi ñooy référence yi, nañ leen roy pour Baay gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah.